Asalaamaaleykum gars, na ngeen def? Maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali leen seen canal Galsen Tube, la chaîne des youtubeurs, ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube, naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube. Vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo, ñu leen koy defal en wolof. Vidéo bi nag mooy vidéo numéro 3, vidéo numéro 3 si monétisation YouTube de 0 à 100. Vidéo numéro 3 bi nag ci lan lay ñëw? Mooy sécurité compte Google, parce que avant tout sécurité, parce que tey rek am na ko ma contacté ko xam ni chaîne am ñu ngi ko tëj parce que dañ ko piraté woon. Piratage yooyu nag lañ lay wan nan ngay defee le maximum possible éviter ko. Dinañ la wan sécurité yi nga war a def ci compte Google bi, après jox la ay conseils tam, mesures yoo war a utiliser ci sa téléphone ak li nga mooy sa ordinateur pour nga bañ a am maanaam ay intrus, maanaam ñeneen ñu dugg ci sa appareil mën a détourner sa compte. Xam naa nag vidéo yi, man bu may def ay vidéo nag toujours damay expliquer, des fois damay ñëw ba fenn léegi expliquer, ñëwaat arrière waxaat ko, loolu rek bëgg mu leer la. Parce que liñ la jàngale ko tubaab bi naan répétition pédagogie la, maanaam bëgg nit ki gën a xam la. Démb dafa am ku ma envoyé benn commentaire, benn vidéo bu yàgg ma defoon, ne ma vidéo bi am na solo mais répété la ngay répété dafa bari. Waaw, ma def ma tontu ko, ma ne ko waaye war ngaa xam ne répétition pédagogie la, voilà, comme war nga ko xam, boo ko xamul ndax war nga koo dégg. Maanaam mu ñuy bañ a di yàkkamti. Waaw, surtout moo tax sax ma téere pour defaale ko pour ñeen ñi nga xam ni peut-être bu ñuy wax ci benn vidéo di répété benn affaire, ñuy jàpp ni répété yi dafa bëri, ñu xam ne loolu lañ ci jublu. Parce que benn affaire bu ñu la ko répété lu bëri rek, ñaare dootoo ko fàtte. Boo bàyyee xel, soit jaar nga école doon nga jàng ay leçon, wala jaar nga daara jàng nga alxuraan. Lan moo tax ngay mokkal alxuraan wala ngay mokkal leçon yi? Da ngay jël saar bi di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax. Su yàggee day ancré ci sa biir cerveau. Boo xoolatul téere bi sax da nga koy mën a réciter. Répétition rek la ñuy këeroo, du leneen. Voilà, bu fekkee kenn du répété, kenn du mokkal dara. Leçon bi ñu lay bindal, maître bi la ko bindal ci école ba tamit, pour nga mokkal ko da ngay jël phrase par phrase di lire, di ko lire, di ko lire, di ko lire. Boo ko lire lu mat 10 wala 15 fois, après da ngay mën a teg lire ko saa nga xool ko. La moo tax? Parce que da nga ko war répéter 10 fois, léegi ancré na ci sa cerveau. Voilà, répétition loolu lay jëriñ pour ñu ko xamul, ñu xam ne répétition dafa bokk ci jàngale, day tax nit ki jàpp li ngay wax, dootu ko fàtte. Waaw, ñu bañ ko jàppee perte temps, parce que amuñu temps bu ñuy perte nekk di répéter, déedéet, dañoo bëgg li ñuy jàngale mokk. Léegi nag maanaam suñu lay wan benn affaire, comme la ma waxoon ci garabu sump ba rek, maanaam bu ñu la joxeñee garabu sump, concentré wul ci sump ya te bañ a concentré wul ci dég yi. Waaw, dég yi mënu cee ñàkk, bu ci concentré wu. Voilà, booy seetaan vidéo comme yu mel ni ñuy def formation la, concentré wul ci information bu am solo bi ñu lay jox. Yenn détails yi ñuy juum, nga xam ni léeg-léeg ñu wax lu xaw a ëpp wala ñu répété mu xaw a jéggi dayoo wala wax xaw a débordé wala ñu juum, yooyu mooy détails yi, mooy dëgg yi. Waaw, bu ci am soxla, concentré wul ci information clé bi nga xam ne moom moo tax a jug vidéo bi, mooy pour nga xam nu ñuy monétiser ci YouTube. Kon lu ñu def loolu, dem ci ordinateur bi, wan leen nan ngay sécuriser li nga xam mooy sa compte Google. Kon ñu dem. Waaw, ñu ngi ci ordinateur bi. Kon boo fàttali ko, fii la ñemoon. Waaw, tax ñu ñëwaat ba ci page bi, commencé ko fii pour kenn ku koy suivre bañ a réer. Voilà, léegi lan la ñuy def? Avant tout dañuy épingler li nga xam mooy suñu ay page, suñu compte Google bi nii dañ koy épingler ci navigateur bi, épingler li nga xam ne moom mooy chaîne YouTube bi, épingler suñu boîte de réception muy Gmail. Boîte de réception bi nag, soo nekkee da nga yor compte Google ak chaîne YouTube, dafay baax chaque jour da nga fiy dugg xool ndax amoo message bu la waa Google yónnee wala waa YouTube wala waa AdSense bu dee monétiser nga. Parce que ñoom lu ñuy communiquer ak yow, duñ la woo téléphone, fii lañ lay envoyer message. Voilà, boo duggee boîte de réception rek, soo amee message da nga koy gis. Boîte principale bi nga gis message boo liiragul, maanaam nii lay mel. Waaw, ñu def ko comme bu ñu ko liiragul, marqué comme non lu. Voilà, message boo liiragul nii lay def ñuul. Soo ko cliquer lire ko ba pare, soo liiree lan lañ la bindal ba pare, nga soo génnee gis nga mu gris, dootul ñuul. Voilà, noonu lay demee. Léegi lan la ñuy def? Dañuy épingler comme ni ma la wax page ba pare balaa ñuy dem ci sécurité, parce que vidéo sécurité la. Léegi fii ngay ñëw, li mel ni étoile, page bi lañ nekk ci Gmail bi, li mel ni étoile ngay ñëw nga cliquer ko. Suñ ko cliquer léegi nga vérifier fii ndax barre favori la bind. Su fekkee bindul favori, nga cliquer ko, nga wër favori, nga cliquer barre favori, comprendre nga? Après nga def OK, comprendre ci nga étoile bi léegi bleu na. Léegi nga ñëw ci YouTube bi, nga cliquer YouTube ba YouTube ubbeeku. Nga ñëw tam ci étoile bu ndaw bii, nga cliquer ko. Soo ko cliquer ba léegi nga ñëw nga vérifier favori pour nga épingler ko foofu. Ba léegi soo fekkee tur bi bindul li nga moom nga bëgg, comme fii mi ngi bind turu chaîne bi, YouTube rek laa bëgg mu bind ko, mën naa supprimer lii. Voilà, turu chaîne bi am na benn erreur bu ñu defoon turu chaîne nag, mais dinañ ñëw corriger ko incha allah. Gis nga YouTube, ma cliquer fii. Léegi ma ñëw ci compte Google bi moo nekk nii, moom tam ma épingler ko. Voilà, Nga cliquer fii étoile ba léegi, nga ñëw xool ni nga ko bëgg a tuddee. Xam compte Google la tudd, su fekkee Google rek laa bëgg mu tudd ko waaw. Su fekkee neneen tam mën nga dindi, nga tudd ko neneen ni nga ko bëgg a tuddee, loo xàmmeekaay bi gën a yomb si yow. Bu la neex nga bàyyi ko par défaut tur bi ko Google tuddee. Nga vérifier ndax favori la nekk, nga def ok. Soo defee loolu ba pare, léegi barre bi dafa war a afficher fii pour bu xee bu ñu ciy dugg rek dañuy cliquer, duñ dem duñ defaat di dem ay recherche. Voilà. Léegi lan la ñuy def? Da ngay ñëw nga cliquer fii 3 points yi si ruq bi, nga cliquer ko fii. Soo cliquer 3 points yi, nga wàcc fii ñu def favori. Soo fi tegee souris bi rek yii dañuy génn, soxlul cliquer. Waaye gis nga ñu defaat ko. Soo cliquer 3 points yi, nga wàcc glisser ba favori, gis nga day génnewaat beneen fenêtre bu ndaw. Fenêtre boobu nag léegi nga xool fi mu la defal afficher la barre de favori fii, afficher la barre de favori, nga cliquer ko. Soo ko cliquer, xam naa am na loo seetlu, barre favori bi ajouté wu na fii. Voilà. Lii lan la? Pour ay raccourci lay jëriñ si page yi nga xam ni wala site yi nga xam ni moom nga ëpp looy visiter, nga leen di épingler fii, comme ça day yomb ci yow. Boo nekkatee ci Google bi rek, par exemple maa ngi ci Google bi, fi ma nekk nii ci compte Google bi si boppam la nekk, dama bëgg dem YouTube, du soxla may ubbi beneen page di fa tàppe YouTube. Di nga YouTube baa ngi nii, fii laay cliquer. Su ma cliquer fii, page bi si boppam day chargé waat daal di nekk YouTube. Voilà, comprendre nga. Su ma nekkoon YouTube, ma ba am lu ma bëgg dem xooli sama boîte Gmail, mun naa cliquer fii directement si Gmail. Voilà. Léegi su fekkee par exemple tey xam bëgguma cliquer fii directement page bi di tëj mu nekk Gmail, damay ubbi page bu bees, plus bii laay cliquer rek. Su ma cliquer plus bi, beneen page bu amul dara ubbeeku na. Léegi ma ubbi fi sama boîte de réception, comprendre nga. Voilà, nii mooy ni nga xam ne noonu lañ koy defee, simple na. Voilà. Léegi gis nga ñu tëj ko, tëj boîte de réception bi. Voilà, tëj fii. Léegi tamit ñu dañ ko bëgg a organiser, nga xam ne YouTube bi mooy sës fii, maanaam Google bi topp ci, après Gmail bi ñëw féete fii. Léegi da ngay téye si YouTube, clic droit bañ a bàyyi, glisser ko nii, indi ko ba mu sës nga bàyyi, mooy nekk fii. Léegi Google bi lañ bëgg mu topp ci, ñu clic droit ñëw ba fii nga bàyyi. Léegi Google bi ñëw na deuxième position, troisième position li nga xam mooy boîte de réception bi. Beneen site nag booy dugg, xam daa am loo fay liggéey rek, comme site yi nga xam ne peut-être da nga ciy liggéey lu bari, mun boo dugg site boobu mun nga ko épingler, ñëw fii épingler ko, mu ñëw feeñ fii. Su feesee dina defal fi benn flèche, yeneen yi suuf la ñuy nekk, boo ko soxlaa nga cliquer dugg. Voilà. Loolu bu demee entre parenthèse la. Boo xoolee bi ñuy bind suñu turu chaîne, am na erreur bu ñu def, xam dañoo def chemise en coton. Léegi coton bi ni ñu koy bindee ci anglais laa ko bindee, damaa juum. Xam nga doon naa la wax si vidéo passé, man la fii booy bind tam xoolal rek nga bind l'essentiel, même bu fekkee ni après turu chaîne bi nga bëgg a choisir daal yaa ngi koy nekk di xalaat ba léegi mais xamagoo ko dëggantaan, bindal li nekk sa xel, après nga dem. Après nga jël sa temps nag xalaat bu baax li nga bëgg def chaîne, après nga ñëw rectifier ko. Léegi nag lii may nañu sax occasion ñu mën la wan boo bëggee modifier li nga mooy turu chaîne bi avant ñuy dem léegi ci la nga xam ne mooy sécurité bi, ñu def ñu jaar fi soog a jàll, parce que dañoo def erreur bi ñuy bind coton. Coton ci français benn T lañ koy bindee, ñun ñu ngi ko bindee ñaari T, te anglais moo koy bindee ñaari T. Kon léegi lan la ñuy def? Dañuy dem modifier ko. Ni ñu koy modifier, dañuy ñëw fii ñu cliquer personnaliser, ñu cliquer ko. Suñ cliquer personnaliser, mu ubbeeku ci beneen page. Ñu ñëw cliquer fii continuer pour mu tëj rek. Léegi comme suñu turu chaîne rek lañ def erreur, moom lañ bëgg changer, loolu dong lañ fiy def nag, génnaat wala dem ci sécurité yi yëpp dinañ si ñëw après. Waaye yëpp di ngeen xam nu ngeen koy defaree. Léegi dañuy ñëw fii ñu def information générale, fii ñu cliquer ko, turu chaîne baa ngi nii. Voilà, coton, chemise en coton. Ñu cliquer crayon bi. Suñ cliquer crayon bi, li ñuy def, ñu ñëw teg fii supprimer benn T bi. Léegi mu nekk li nga xam ne mooy coton boo xam ne benn T la, comprendre que. Voilà. Léegi ma ñëw, léegi nag bàyyil xel bu baax. Xam nga man damaa choisir turu chaîne bi parce que comme ni ma la wax, chaîne bi dama bëgg comme wan jàngale waale ci booy def affiliation Amazon, dañ ko cee bëgg a profité defaale ko ci biir formation bi, comprendre que. Voilà, moo dañ choisir lii. Après moo mel ni dañuy jëli ay produits chemise en coton di ko def promotion, waaw, di ci chaîne daal ci loolu la yëngatu. Yow nag sa chaîne bu fekkee par exemple artiste nga, da ngay peindre ay tableau, wala xoolal tur bi dëppoog loolu nga tudd ko, wala nga jël sa tur bopp nga def. Par exemple boo tuddee Pape Mor Lo, nga def Pape Mor Lo artiste peintre, comprendre nga. Nga xam ni ku lay war, ku koo bëgg mu xam sa chaîne mu nekk rek, ne ko tàppel sama tur, tàppel Pape Mor Lo artiste peintre. Su ko tàppee ci YouTube da ngay génn, parce que tur bi peut-être yow kese yaa koy tudd bu guddee noonu. Voilà, comprendre nga, bàyyi ci xel bu baax a baax. Voilà. Léegi lu ñuy def, xam nga modifier nañ def benn T. Soo génnee fii nag te cliquer woo fi publier, loolu du enregistré wu, bàyyi ko xel. Ñu cliquer fii publier. Bu ñu cliquer publier, chargé na, enregistré na, comprendre nga. Voilà. Léegi pare nañ foofu. Page bi bu ñu neexee mën nañu ko tëj parce que dafa ubbee woon ci beneen fenêtre. Voilà, fii lañ njëkkoon nekk. Léegi dañoo war a dem sécuriser suñu compte Google comme ni ñu la ko wax sànq. Xam nga tëj nañ Google bi, léegi nag dañ koy jaaraat fii nga xamante ni wax naa la ko sànq, wala ñu ubbi beneen onglet bu bees, cliquer plus bi, ñëw cliquer Google. Voilà, Google ubbeeku na. Léegi fii ci kaw xam nga accueil la nekk, fii information personnelle. Voilà, mooy nga vérifier ba léegi ba xam amul erreur boo def. Moom lañ la waxoon, sa tur nga vérifier ba xam dugal nga ko normal. Su dee duggul normal, nga cliquer fii Soo cliquer dina la may nga modifier waat, nga modifier, comprendre nga? Ñu def annuler comme modifier wuñ dara, ainsi de suite. Date de naissance bi nga xool, su amee erreur nga def homme, su amee erreur, soo defee erreur nga rectifier, et cetera. Email bi moom mooy email bi nekk chaîne bi, amul erreur. Numéro téléphone bi tamit su amee erreur nga rectifier, comprendre nga? Voilà. Léegi fii la ñuy ñëw sécurité, parce que moo ñu intéressé ci vidéo tey bi, sécurité. Voilà, bu ñu ñëwee sécurité, léegi dañuy wàcc tuuti. Bu ñu wàccee tuuti, gis nga li ñu def démb moo nekk fii, mooy validation en deux étapes ci numéro téléphone bi, moom def nañ ko. Voilà, léegi dañuy ñëw fii nga def numéro de téléphone de récupération. Bii mooy numéro téléphone de récupération, en même temps choisir na ko, comprendre nga? Léegi dañuy ñëw fii ajouter une adresse email. Voilà, fii ñu cliquer ko. Bu ñu ko cliquer ci nga daf ñuy demander waat pour ñu connecter. Léegi lu ñuy def, dugal suñu mot de passe pour connecter waat. Ñu ñëw coller fii suñu mot de passe, voilà, daal di defaat suivant. Yëpp pour sécurité, confirmer ba xam yow yaa koy def. Léegi fii la ñu war a dugal email de récupération. Email de récupération mooy lan? Mooy da ngay dugal su fekkee am nga ko nag la. Soo amee deuxième adresse email boo xam ne amoon nga ko, bokkul ak bu bees bi ngay créer, da nga ko fiy def. Su fekkee amoo ko tam, li ma lay demandé nga def nii créer beneen compte waat, beneen adresse Gmail, après nga dugal ko fii. Heure boo créer pare nga dugal ko fii. Bi nga ubbee bii, nga dem sécuriser ko moom tam beneen compte bi. Compte bu ci am problème, Google bu gisee ni détecté wul numéro téléphone wala am na beneen jafe-jafe bu tax mënu la envoyé wala téléphone ba amul réseau lay demee noonu, ah dina xam ne kat dugaloon nga benn email secondaire. Dañ ne la envoyé nañ la code bi ci email bi nga xam ne dugaloon nga pour ne boobu perte sa mot de passe, moom nga bëgg a récupérer. Bu ñu la ko envoyé, bu ko defee da ngay dem, comme yow compte bi moom problème mënoo cee dugg, beneen compte bi amul problème, nga doon dugg fa, code bi di nga ko fa gis, nga ñëw dugal ko pour mën a jàll. Voilà, léegi dañuy dugal fii li nga xam ne mooy suñu email, coller ko fii. Voilà, coller. Su la neex dem nga bind ko fi benn rek. Après ñu def suivant. Suñ defee suivant, mun nañu ah am na benn code kat bi ñu la envoyé ci email bi nga dugal nii ne yaa ko moom. Léegi dañuy pour ñu vérifier ndax email boobu sa adresse boo moom la, ñu demal jëli code boobu nga ñëw dugal ko fii. Léegi lu ñuy def, dem jëli li nga xam ne mooy code boobu. Voilà, mi ngi nii, envoyé nañu code bi, code baa ngi nii 47 29 09, mais mun nañ cliquer pour mën ko copier. Bu ñu cliquer, gis nga wax nañu li nga top 10 meilleurs produits gmail.com, maanaam adresse email récupération def nañ la ko ci compte bi nga xam ni mooy chemisecoton@gmail.com. Voilà, léegi ñu copier ko, sélectionner, clic droit, réduire page bi, ñëw fii, clic droit, coller fi code bi. Léegi daal def valider. Waaw, fekkee code bi daa nekk benn ci nga mu defal ñu adresse récupération, valider nañ ko, comprendre que ñu cliquer flèche bi pour génn ci page bi, mu arrière demaat fi mu nekkoon. Léegi lu ñuy def, ñu wàccaat ci suuf tuuti. Bu ñu wàccee ci suuf, léegi lan la ñuy def? Fii la ñuy ñëw, nga bàyyi ko xel, même koo xamante ni yoroon nga compte Google boo xam ne yaa ngi ko doon utiliser, lii sécurité bu ñu ci yokk la bu yàggul. Waaw, defaguma ci woon vidéo, ngeen bàyyi ko xel, sécurité bu ñu ci yokk la. Même bu dee yaa ngi may suivre te amoon nga chaîne YouTube ba pare, amoon nga compte Google, yaa ngi si peut-être yaa ngi monétiser sax, demal ci sa compte Google, nga wàcc ba fii, nga ñëw onglet sécurité, nga wàcc ba fii, nga vérifier navigation sécurisée avec protection renforcée pour votre compte. Comprendre nga? Cliquer fii gérer la navigation sécurisée avec protection renforcée, nga cliquer ko fii. Voilà, soo ko cliquer, nga activer ko fii, coché, mu activer, mu demandé la nga confirmer, nga cliquer fii suuf activer. Voilà, renforcer na sécurité bi pour téléchargement yi ak yu demee noonu ci internet, comprendre nga? Voilà, gis nga léegi bleu na, activé, comprendre. Soo defee loolu ba pare, nga yéegaat tuuti, validation en deux étapes bii nii nga xam ne activé woon nañ kase partie numéro téléphone bi, nga ñëwaat nga cliquer ko. Soo ko cliquer, su la demandé nga confirmer comme mot de passe, nga dem jëli sa mot de passe ñëw dugal ko. Voilà, mot de passe baa ngi noonu, ñu jël ko dugal ko. Voilà, collé nañ mot de passe bi. Léegi lu ñuy def, mot de passe bi nag changé gu ma ko, xam naa comme ku ci bëgg a dugg tam, comme daf may envoyé code. Voilà, moo tax yàkkamtul ba pare compte bi defuñu si dara, pour exemple rek la. Voilà, léegi ubbil nañu beneen page. Pour page bi mu ubbil, gis nga démb lañ def validation des étapes bi, moo nekk ni ñu feeñ. Léegi fii ngay ñëw ci suuf, boo ñëwee fii, fii mooy fi ñuy njëkk a lijjanti, muy lan? Code de secours. Code de secours mooy lan? Mooy dafa am 10 codes yoo xamante ni comme sànq li ñu def, maanaam dugal email bi mu envoyé ñu code pour ñu valider. Démb tam ñu def ko, dugal téléphone mu envoyé code pour ñu valider. Code secours lu mel noonu la, ay code la yoo xam ni Google da koy générer, muy 10 code, da nga ko war a télécharger, nga noté ko ci sa benn carnet wala nga wut foo ko denc foo xam ne du bokk ak appareil bi wala compte bi ngay connecté, comprendre nga? Da lay dimbali maanaam sa téléphone bii nga xam ne moom ngay def téléphone récupération, heure boo nekkee foo xam ne amul réseau, suñu la envoyé SMS du ñëw. Exemple tey nga dem foo xam ne ci Sénégal dafa sori, léegi foofu amul réseau, léegi te nga bëgg a connecté ci benn appareil bu bees wala dara du yemee noonu, mun la envoyé nañu code pour vérifier ndax yaa bëgg a connecté.
Léegi code bi mënul ñëw parce que amoo réseau. Su fekkul woon nga utiliser code secours yi, doo mun dugg. Mais bu fekkee yoroon nga code secours yi bi ngay dem, da ngay jël benn ci code secours yi nga dugal ko, mu jàll, mu mel ni envoyé nañ la SMS. Code secours yi loolu lay jëriñ, nga xam ko, voilà. Léegi ñu ñëw cliquer fii flèche bi, wala nga cliquer ci kaw, mu ubbeeku. Su ubbeeku ba léegi dina la demander nga confirmer, parce que lu jëm ci sécurité toujours boo koy def, Google pour mu wóor ko ni yow mi moom compte bi yaa koy def, danaa la dugalaatal sa mot de passe, wala su détecté mot de passe mun la dugalaatal code, comprendre nga. Bu demee nag ba appareil bi connecté lu yàgg ci compte bi, léegi-léegi dina am détail am dootu la ko laaj, day enregistré, mémoriser ni appareil bi kat yàgg na ci compte bi, kon appareil de confiance la. Mais comme compte bu bees la yëpp da koy def, voilà. Ñu def suivant. Bu defee suivant ji nga mu defal ñu obtenir des codes de secours, ñu cliquer fii. Boo cliquer gis nga ubbil nañu ko, defal nañu code secours yi. Code secours yi nag compte bi kese moo koy mën a utiliser. Waaw, beneen compte, code secours bu nekk yu nekk pour compte bi ñu ko générer. Léegi mën nga cliquer fii imprimer ko, bu dee sa ordinateur branché na ci imprimante. Mën nga cliquer fii télécharger ko, mën nga ko def capture écran nga copier ko, comprendre. Ñun loolu la ñuy def, dañuy def capture écran, voilà. Ñu cliquer fii. Lii ñu koy defee capture écran nag, application la boo xam ne daa ànd ci ordinateur Windows la ànd, voilà. Muy capture écran et croquis, mi ngi ni capture écran et croquis. Soo ko cliquer mu ubbeeku, da ngay ñëw fii nga def nouveau. Soo defee nouveau léegi maanaam da lay demander lan nga bëgg a copier ci page bi, nga bëgg a photo, comprendre nga. Su fekkee dañ kaa bàyyi fi mu nekk nii, nga def léegi maanaam da ngay photo, da lay demander nga sélectionner maanaam benn partie. Fii mu nekk nii, gisoo fi mu nekk nii, su ma teggee yaa ngi gis souris bi feeñul, benn courant moo ci feeñ. Pour su ma bëggee jël partie bi kese, nii laay def nii. Par exemple damay def nii, nii partie bi kese laay jël. Su dee dama bëgg a jël page bi yëpp nag moom, fii laay cliquer mu jël page bi yëpp. Su dee dama bëgg a dagg, maanaam def nii, def nii ay contournement, wër wëral wër wëral, bii laay cliquer, comprendre nga, voilà. Léegi bi simple bi laay def, muy lan, bii rek laay def parce que damaa bëgg a jël partie code bi kese. Léegi fii laay teg, ma def nii, partie bi rek laay jël, jël naa code yi, voilà. Li xam réduire ko, xaaral ma réduire waa machine calcul bi ma fi tegoon maanaam, voilà. Ñëwaat, partie bi laa jël. Soo cliquer nii lay mel. Su dee am na loo fi bëgg a noter wala loo bëgg a mentionner, mën nga cliquer ci crayon yi. Soo cliquer fii crayon bi, ban couleur nga ko bëgg mentionner? Bu rouge la, maanaam rëdd bi day dijj wala day sew. Lii yëpp dañuy profité rek defaale ko si ni, mais bokk ci, voilà. Gis nga rëdd bu dijj la. Su ma cliquer waatee fii, ma indi ko def ko mu sew. Léegi gis nga mun nga def rëdd bu sew. Exemple, bu dee am loo fi bëgg a noter ci croquis bi, nga noter waale ko. Soo paree nga cliquer fii enregistrer. Soo cliquer enregistrer, léegi nga xool fi nga ko bëgg a enregistrer. Ñu dem enregistrer ko fi nga xamante ne mooy téléchargement, ñu def enregistrer, voilà. Enregistrer nañ ko foofu, tëj, voilà. Léegi code de secours yi jël nañ ko. Léegi ñu arrière aat, cliquer flèche bi arrière. Suñu arrière lan la ñuy def? Gis nga yokk na ko ci kaw. Boo xoolee bii rek moo fi nekkoon, jël na code de secours yi, sësal na ko fii, wan ni def nañ validation deux étapes, def nañ code de secours yi. Ba léegi loolu doyul. Su fekkee maanaam bii, bu fekkee da ngaa connecté woo automatiquement benn smartphone, su ko détecté da lay defal invite Google yi, voilà. Yi nga suñ cliquer fii, invite Google yi la lay defal. Invite Google yi, xam nga ordinateur bi dong moo connecté ci compte bi. Dina la afficher fii appareil yi nga xamante ni téléphone nag lay def, téléphone yi connecté ci compte bi. Invite Google mooy soo bëggee dugg, au lieu ngay taper code yi wala yu demee noonu, détecté na ni sa téléphone connecté na, da lay defal benn oui ak non, benn notification ne la su dee yow la defal oui, nga cliquer oui. Léeg-léeg su dee kanam mooy dugg, nga jox ko sa email, sa mot de passe, au lieu mu lay envoyé SMS, détecté na sa téléphone, yow mu envoyé la notification ne la su dee kiy connecté yaa ko autorisé, defal oui. Soo defee oui, kiy connecté dina am ñetti numéro yu mu ko wan, mu jox la bi feeñ foofu. Yow ñett yi ma la wan bokk, nga cliquer benn, waa ji soog a mën a connecté loolu. Mais il faut téléphone. Léegi nag lii am na lu xaw a garaaw lu ci nekk, muy lan? Muy soo yoree compte ñiy pirate. Waaw, ma wax leen affaire boobu mu ngeen xamaale ko. Ñu bëri ñiy pirate léegi compte yi, da ngay gis ko am day sécuriser compte am normal, am ko am day intrus bu si dugg ba pirate ko ba pare ba modifier affaire, te moom benn notification du ñëw ci moom. La moo tax lii Google def nii, pirate yu bëri dañ kaa naan. Léegi moom la ñuy utiliser au lieu ñu dugal ordinateur fa lañ daan jaare bu njëkk pirate la. Su ñu modifier dara si sa compte bi, dem nga jot notification, te notification boo ko jotee te du yow, mën nga kaa bloquer. Léegi c'est simple, dañuy bàyyi ba heure yi nga xam ne leer na da ngay nelaw, comprendre nga. Ñoom bi ñu amee accès ci sa compte, connecté wuñu maanaam ordinateur, téléphone la ñuy duggee. Maanaam di ma ko la ko mën a waxee mooy yow yaa nga da ngaa nekk koo xam ne da ngay faral di télécharger ay affaires yoo xam ne jaarul yoon ci internet, moo xam ay logiciels yuñ pirate, moo xam et cetera et cetera, ay documents dugg ci ay tëdd. Yow daal da ngay télécharger rek sa yoon. Yooyu ngay télécharger nag day ànd ak ay virus. Virus yooyu day am lu mu installé ci sa appareil luy tax day jox accès waa ji.
Waa ji day ni ngay nekk sa ordinateur am accès, noonu lay am accès. Waaye nag du mën a modifier, parce que buy modifier tem ñu def la notification. Léegi lu muy def, virus boobu su amee accès sa ordinateur, moom téléphone lay utiliser pour am accès sa ordinateur. Li mu koy jëriñ mooy Google lay détecter ni téléphone boobu tamit maanaam connecté na ci ordinateur bi, day mën a jot ay notification comme yow, parce que day mel ni sa téléphone moo connecté. Ce qui fait que bu amee day modifier benn affaire, notification oui ak non ñëw si téléphone am, mu def oui autorisé. Comprendre nga? Yow mun nga see bañ a yëg dara, parce que day bàyyi ba guddi. Ñi si bëri, moitié nit ñi si ñuy pirate, ñu bëri guddi lañ leen di pirate, parce que loolu moo tax ñu koy def. Comprendre nga? Li ma la wax ne nekkul nag loolu kese lañ koy jaare, ay façon yu bari yi lañ koy jaare yu bokkul. Waane bii dajee bokk, dajee nekk boo xamante ni gars yi léegi dañ koy utiliser lu bari, parce que notification bi laa lay expliquer, moo tax ma waxaale la loolu ci notification bi. Même boo nekkee fi Sénégal tey nga am chaîne, yow am nga email bi, am mot de passe bi, connecté nga ko sa ordinateur, nga am kenn koo bëgg a jox mu liggéey sa compte, mais nga jox ko email bi ak mot de passe, autorisé ko, mais moom mu connecté téléphone, moom mun na modifier sa mot de passe, modifier sa lépp, te yow doo ko yëg. Lu tax? Parce que notification yi day ñëw ci moom. Loolu nga bàyyi ko xel tam bu baax a baax a baax. Kon xam naa di nga ma laaj ne ma kon lan mooy solution bi? Comme li nga wax nii, kon kenn mucc, luy solution bi? Am na solution. Mooy lan? Mooy boo amee sa compte Google boo xam sa compte principal la, sa chaîne YouTube nekk si ak sa yëpp, te bëggoo loolu dal la, ni ngay def mooy su fekkee maanaam man damaa bëgg a jox Massamba accès ci sama chaîne pour mu am lu mu ci war a liggéey, damay wax Massamba moom mu créer benn compte Google bu bees ak email. Moom bu ko defee mu jox ma email bi, ma ajouté ko comme administrateur éditeur limité. Loolu mooy lan? Mooy dina am accès sama chaîne YouTube. Su ma te li ma bëgg mooy defal sama chaîne YouTube kese lay mën a def. Doo am accès sama email, doo am accès sama mot de passe, mais dina am accès sama chaîne, parce que maa jël email am moom ajouté ko comme administrateur ba wala pour éditeur limité. Su fekkee damaa bëgg mu may dugal vidéo kese kese kese, loolu kese lay mën, du mën def leneen. Su fekkee damaa bëgg muy dugal vidéo di gérer yeneen affaire, mën naa ko def. Su la neexee mu lay liggéeyal sa chaîne YouTube comme chaîne YouTube am la, day feeñ ci email boobu mu koy liggéey comme ku moom chaîne bi, waaye li ngay gagné si xaalis du ko mën a gis, te du mën a changer dara ci chaîne bi. Yaay xool daal fi nga bëgg mu yem fa mu fay yem, mais sa email ak sa mot de passe moom, bu dee chaîne boo yor di ci liggéey muy gagné xaalis, comprendre nga, nit koo xam ne amoo ci moom confiance, même koo am ci moom confiance sax, maanaam jox ko ko 100% mu connecté ko ci appareil téléphone am continuer, du li gën a wóor. Li gën a wóor mooy maanaam bu dee nit ku koo xam da ngeen di liggéey, day continuer liggéey ci moom, mu créé compte boppam, email boppam, nga jox ko ko, am ni mën na toog kër, mun na nekk fu ko neex di ci liggéey. Bu ñu piratoon ordinateur am, yow sa yoon du si nekk, da ngay dem rek email am nga dindi ko comme administrateur. Voilà, comprendre quoi, je crois que c'est clair. Loolu entre parenthèse rek, parce que ay mesures sécurité la, jarul xeeb tam ñu waxaale ko ngeen xam ko. Voilà, léegi ñu arrière bu ñu arrière, léegi lan la ñuy def? Xam wax nañ la invite Google, il faut téléphone connecté ci pour mu ñëw. Am na bu ci topp muy application Google Authentificator. Waaw, bii itam mun nga ko cliquer. Waaw, boo ko cliquer fii boobu, mun nga ko def nii si sa appareil téléphone. Da ngay def fii configurer une application authentificator. Da ngay dem ci Play Store wala App Store, mi ngi nii, Play Store wala App Store, nga télécharger ko. Xaaral ñu xool bu ñu ko defee Play Store wala App Store ndax dina génne ay image fii pour ñu mën la ko wan nga xam ko. Voilà, mi ngi nii, nii lay mel. Voilà, gis nga Google Authentificator, gis nga application bi nii lay mel. Lii ngay tàppee Google Authentificator, application la bu lay jëriñ nga mën di joxe autorisation ci sa compte am ndéet. Waaw, day yokk sécurité compte. Voilà, App Store day am problème parce que ordinateur bi ñu yor du ordinateur Apple. Voilà, gis nga, nga comprendre ko noonu. Waaw, man installé naa ko sama téléphone. Bu ko defee li ngay def c'est simple. Fii ngay ñëw nga def configurer une application authentificator, fekk installé ko sa téléphone ba pare de. Voilà, nga cliquer fii. Soo cliquer fii, gis nga code QR bi moom ngay scanner ak téléphone bi. Da ngay ubbi application boobu, sa caméra lay jël, nga teg ko mu scanner li nga am mooy QR bi. Su ko scanner automatiquement rek, sa téléphone dina ko détecter, enregistré ko moom benn code bu mu la bindal ci téléphone bi. Ne la code boobu nag léegi après moom nga bëgg du war a dugal pour valider ko. Lan ngay def? Fii ngay cliquer suivant. Boo cliquer suivant, code boobu mu la wan si sa téléphone ngay dugal fii pour mu wóor ba xam yow yaa koy def. Soo ko defee pare nga cliquer valider. Voilà, léegi mën nañ ko def comme ça nga gis. Voilà, téléphone bi am mu sax. Voilà, téléphone bi nag daa des, ah non, da doon daa déchargé woon de. Xaar, mais dina war a mën a def liggéey. Li ma koy doy bëriwul, li ma koy doy bëriwul, mettiwul. Dugal authentificateur bi rek. Waaw, loolu du yàgg. Voilà, incha Allah. Voilà, nga cliquer plus bi ci app ci authentificateur bi. Da ngay cliquer plus bi, après nga cliquer fi ñu bind scanner un code QR. Soo ko cliquer rek, automatiquement appareil téléphone bi, kii caméra bi day déclenché wu, nga teg ko mu jàkkaarloog kii bi, di nga jël na ko. Voilà, bi mu ko jëlee général na ma di nga code bu bees. Code bi lan la? Ñu dem suivant.
Daal di dugal code bi, li nga xam ne mooy 323 926 926. Après ñu def valider. Voilà, gis nga authentificateur bi validé wu na. Voilà, léegi notification yi day tax mu gën a yomb suñu téléphone. Léegi nga def nii, bu ñu arrière, gis nga ñëw na ci kaw. Voilà, ji nga invite Google moo des ci suuf parce que amagul téléphone bi. Clé de sécurité, clé de sécurité bi moom clé USB bu ñuy jaay la, loo xamante ni maanaam, mais nag moo dafa xaw a avancé tuuti te mën na maanaam sécurité bu war buy tax la des fois mën nga bloqué, doo mën dugg sa compte. Boo defee clé de sécurité, clé de sécurité bi benn clé la boo xam ne da nga koy jënd, maanaam pour ordinateur, pour compte Google bi ubbeeku, da nga koy rof ci ordinateur bi. Xam nga loolu mën na xaw a, bu dee ay compte entreprise peut-être mën nañ koy def, mais bu dee particulier, waaw, bii moom mun ko bañ a soxla. Voilà, léegi boo ñëwee fii suuf, mun nga cliquer ba léegi, même bu dee benn appareil compte bu bees la jor, comme compte bi may créer jarul ma koy def, mais bu dee yow da nga ñu toppoon di vérifier ndax sa compte Google li ci war a am yëpp am na ci. Léegi boo ñëwee ba fii, mun nga def maanaam nga annuler appareil yi nga xamante ni yëpp maanaam dañ doon soxlaa connecté sa compte te soxluñ mot de passe, te fekk mës nga leen autoriser te après dindi nga ko te wóoru la ba xam am nañ accès ba léegi. Waaw, mun nga cliquer fii tout annuler. Voilà, nga def ok. Su ko defee benn bépp appareil boo xam ne da doon dugg te soxlaatul woon muy valider, Google lu koy dindi, bëggee duggaat dina envoyer notification. Comprendre nga? Léegi lu ñuy def, ñu arrière. Waaw, sécurité minimum yi, waaw, foofu def nañ ko. Gis nga sécurité minimum def nañ ko. Boo xoolee, gis nga defal nañu lu vert lii. Compte bi, boo duggee fii cliquer sécurité, yaa ngi sa compte Google, nga cliquer sécurité, lii la lay foor defal, mooy tekki compte bi 100% protégé. Parce que Google lu mu détecté lu mu ndaw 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 ndaw, da lay defal fii mu zone bu day détecté na menace. Su dee menace bu sérieux nag, mu defal la mu rouge, yaa war a topp nag vérifier, vérifier, vérifier. Léeg-léeg mu defal la rouge, fekk na nekkul ni dañ laa pirate wala lu normal lu déedéet, mais yow yaa jël sa compte connecté ko ci ay appareils yu bëri di déconnecté. Loolu nag système bi loolu mu luus ci moom, mu defal fii mu rouge ne laa vérifier de est-ce que sécurité bi laaluñu ko wala yi demee noonu. Waaw, loolu tam nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Léegi bu ñu defee loolu, lan moo ci des nag? Li ciy des mooy def ay capture écran, nga bàyyi ko xel. Voilà, da ngay dugg fii Google, wane nañ sànq lu ñuy def capture écran, moo du soxla ñu koy defaat. Voilà, boo duggee fii nga def capture écran page bi, après nga ñëw information personnelle, wane nañ sànq lu ñuy def capture écran, nga wàcc nii ba fii, nga xam ni information générale bi fii yëpp day génn, nga def fii capture écran denc. Voilà, dinañ ci ñëwaat après, mais comme créé nga compte bi tey, def ko tey bu ko wàcc. Voilà, nga ñëw fii données confidentialité, mun nga ko sauter. Voilà, nga ñëw sécurité, soo ñëwee sécurité nga wàcc ba fii, xaaral, waaw, ba fii diggante fi ñu bind connexion compte ba appareil yi feeñ fii, nga def fii capture écran. Comprendre nga? Waaw, loolu doy na. Li si des mun nañ dem ci YouTube bi après. Bu ñu nee ba paramètre YouTube ba mel ni mu war a mel, dinañ la wax tam pour sécurité partie yi nga war a jël yëpp capture écran. Defoon nañ ci vidéo spéciale, te vidéo boobu léegi li ci nekkoon moo nekk à jour, muy vidéo bi nekk sécurité compte Google en wolof. Ku ko bëgg a xam te fekk am nga chaîne ba pare, mun nga dem nga seetaan ko. Voilà, mais dinañ ko reprendre si formation fu ñu ci toll rek, mesure sécurité yi nga war a jël dinañ la ko waxaale incha allah liñ ci xam. Léegi nag bu fekkee yow sa compte bi nekkul compte bu bees tàq bu ñu créé, appareil yi ci connecté yépp nga xam am nañ accès ci compte bi te connecté ci, maanaam fii la leen di affiché. Su fekkoon 5 appareils ñu ngi fi connecté, 5 yëpp la lay affiché fii, wala mu bindal la defal la ñett yi ne la plus 2. Su la defalee 3 yëpp wan la fii seen logo plus 2. Su dee ordinateur nii la koy def, bu dee téléphone mu defal la symbole téléphone. Soo bëggee xam nag appareil yëpp, nga cliquer fii gérer les appareils, nga cliquer fii. Soo ko cliquer, appareil yëpp rangaloo. Appareil yi nga xamante ni actuellement dañoo connecté ci sa compte, ñoom ñëpp ñooy rang ci kaw fii. Muy lan? Muy appareil sur lequel vous êtes connecté. Appareil boo fi gis rek am na accès sa compte, nga moom ko ak nga ñàkk ko moom. Ci suuf, appareil boo xam ne mës naa am accès ci sa compte te nekk te amatul accès ci sa compte, day affiché fii. Waaw, pour ñu wan la rek lii mës naa connecté mais connecté tul. Comprendre nga? Nga bàyyi ko xel bu baax. Voilà, léegi loolu mooy li nga xam ne moo jëm ci sécurité compte Google bi. Sécurité compte Google bi nag moom mooy yóbbaale sécurité chaîne YouTube bi, parce que chaîne YouTube bi ci biir compte Google bi la dem. Moo tax compte Google ngay sécuriser wàlla chaîne bi. Chaîne bi directement moom kenn du ko pirate, compte Google bii la ñuy pirate yóbbaale sa chaîne. Waaw, loolu nga xam ko bu baax. Kon ñu ngi lay jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi, ñu commencé dem nag ci li nga xam ne mooy paramétrage u chaîne YouTube bi incha allah rabbi. Jërëjëf.